Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa saxaabati ajmain. Mbokki internet yi, rawatina yéen ñi suivre seen bi di RTV Dakar, di ànd ak ñun ci seen émission bi di Njariñu Alquran, ngeen koy jot mardi bu jot ci biir seen bi, di ci ànd ak seen mbokku Oustaz Omar. Fa tabarakallahu, mu mel ni ci émission bi weesu ñi ngi duggoon ak yéen ci saar wi nga xam ni mooy suratu Yaasin, muy qalbul Quran, di saar wu bari ay secret, wante bari it ay njariñ ba kenn mënu koo jeexal. Ba tey ci saar woowu lañuy ñëwaat ak beneen yoon wu nga xam ni wu ci am solo la, te it di secret bu mag a mag ci ñi ko xam. Moom nag li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy daful masiba. Waaw, mooy nit ko nga xam ni jamono dafa xat ci moom, mu bari ay tolof tolof, bari it ay jafe-jafe. Moo xam loolu li ko sabab ci moom, xam na ko wala xamu ko, ndax léeg-léeg mu dal nit ci wàllu jamono, jamono xat ci moom lool, ay mbiram jafe lool, lu mu laal loolu jafe ci moom, fekk loolu dafa dellu ci àndaale moom nit ki. Waaw, te mooy li ñu wax wàllu rab dana koy teg nit. Am ci it ñu nga xam ni li ñu wax cat moo leen di topp, ndax cat daf di lu nga xam ni mën na gàllankoor nit ci lu ne. Waaye am ñu nga xam ni wàllu noon lay doon, te mooy ay nit yu nga xam ni ñooy taxaw di leen gàllankoor. Yooyu yëpp nag lum ci mën a doon, su fekkee dafa gaar nit ki ba tax muy am ay tolof-tolof ak di am ay musiba yu koy gaar, wal kurubaat ak ay njàqare yu nga xam ni dafay wàcc si ci kawam, wala muy ko nga xam ni dafa nekk ci ay jafe-jafe wàllu lu mel ni dafa nekk fu mu mënatul a génn, ñi nga xam ni dañuy génn dem bitim réew waaye bëgg a wàññeeku mu jafe ci ñoom lool. Waaw, ndax Yàlla ya nga xam ni moo leen di may ñu mën a génn, loolu mooy dul jàppandi ci ñoom. Wala nit ku nga xam ni ay bor moo ko sonal, wala sax koo xam ni dañu ko tëj lu mel ni kaso. Yooyu yëpp lépp lu ci gaar nit ki, su fekkee ni utiliser na secret suuratu Yaasin bi, incha allahu Yàlla dina ko defal li ñuy wax ak wuññeeku. Te mooy su dee jamono moo xatoon ci moom, mu amoon ay jafe-jafe, Yàlla dina ko defal tawfiq ba dana mujj yaatu, mujj soppiku ci côtéem. Te it Xate-xate ya mu nekkee woon, incha Allahu Yàlla dina ko ci génne ci barke Alquranul Karim. Secret Yaasin bi nag, moom dafay ànd ak naafila. Naafila bi mi ngi nekk ñeenti rakka, di nekk ñaari sëlmal. Ngay julli ñaari rakka sëlmal, defaat ñaari rakka sëlmal, muy ñeenti rakka. Rakka bu njëkk bi yaa ngi ciy jàng Fatihatul Kitab. Ginnaaw Fatiha nga jàng Suuratul Quraysh 40 fois, waaw, 40 Suuratul Quraysh. Rakka ñaareel nga jàng Fatiha, jàng Suuratul Quraysh 30 yoon, waaw, muy ñaareelu rakka, nga sëlmal. Su ko defee ñetteelu rakka bi nga ñëw jàngaat Fatiha, jàng Suuratul Quraysh 20 yoon, 20, daldi jugaat indi beneen rakka, jàngaat ca Fatiha, jàng Suuratul Quraysh 10, muy ñeenti rakka, nga daldi sëlmal. Waaw, su ko defee ci ñeenti rakka yi nga bu njëkk ba yaa ngi ci jàng 40 Quraysh, beneen bi nga jàng ci 30, waaw, muy 70 Quraysh. Nga ñëwaat ci beneen rakka bi jàng ci 20, muy 90 Quraysh. Nga ñëwaat jàngaat 10, waaw, yaa ngi am 100 ci Suuratul Quraysh ci ñeenti rakkaay. Léegi nga sëlmal. Bi nga sëlmalee dangay jàng astaghfirullah 100 yoon, muy 100 fois. Soo paree jàng salaatu ala nabi, waaw, boo mën nga jàng ko 100 yoon. Sooga nag jàng suuratu Yaasin. Suuratu Yaasin bi nag yaa ngi koy jàng juróom ñaari yoon, waaw, juróom ñaari Yaasin ngay jàng. Waaye bu juróom ñaareel bi soo yegsee ba ci aaya bi nga xam ne mooy salaamun xawlan min rabbin rahim, muy aaya bu bari ay secret, xam naa du ñàkk ñu ñëw ci bés. Soo ñëwee ba ci juróom ñaareelu Yaasin bi, boo yegsee ba ci aaya boobu dangay répété aaya bi 858. Waaw, moom ngay répété aaya bi: salaamun xawlan min rabbin rahim, salaamun xawlan min rabbin rahim, ba muy 858. Waaw, soo paree nga soog a yeggale Yaasin bi. Su ko defee nga am juróom ñaari Yaasin. Ginnaaw juróom ñaari Yaasin bi nga zikr aaya bii may wax: laysa laha min dunillahi kaashifa. Waaw, laysa laha min dunillahi kaashifa, nga zikr ko 1698. Waaw, 1698 moom ngay zikr aaya bi, laysa laha min dunillahi kaashifa. Su ko defee soo matalee ci aaya boobu nga doon zikkër, nga soog koo tëj nag ak ñaan gi. Ñaan gi mooy dangay wax ni: subhaanal munfisi an kulli makrubin wa madyunin, subhaana man jacala qadaa'inahu bayna alkaafi wannuun, subhaana man innama amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun. Yaa mufarriju farrij anni hammi wa ghammi farjan caajilan bi raxmatika ya arxamar raximin ya rabbal alamin. Waaw, nga def ko juróom ñaari yoon, ngay répété ñaan googu.
Muy secret bu nga xam ni képp ku ko utiliser comme nii ñu ko waxee, nga jaar ko ci yoon bi ñu wax, su fekkee ni ay jafe-jafe rekk moo la sonaloon ak ay tolof-tolof ci wàllu àdduna, wala danga amoon xate-xate ci sa wàllu wërsëg, incha Allahu danga ca am ak jàppandal bu baax a baax a baax. Te itam su fekkee jafe-jafe la woon, muy problème moom nga amoon, ak lu mu rëy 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 rëy, ci kàttanu Yàlla, bu fekkee ni utiliser nga secret bi ci suuratu Yaasin, loolu dana mujj a nekk haba am mansuura, incha Allahu. Nee na dara du ca mujj, Yàlla dina la ca dimbale ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala. Su ko defee kon secret boobu lañ leen doon baaxe tey ci suuratu Yaasin. Incha Allahu ci yeneen émission yi ñëw ñu ànd ko ak yéen ci saar bi di suuratu Yaasin, muy saar bu bari ay njariñ. Ci kàttanu Yàlla dinañ ci ñëw ci wàllu protection, ndax dara ëpp ko ci doole. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen mardi ci seen bii di RTV Dakar, macha Allah.